Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Encore une fois, félicitations à nos lions, rawatina ki nga xam ne moom mooy Aliou Cissé di entraîneur bi ak staff équipe nationale bi yëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci ak fédération bi ak ñëpp. Di ndokkeel tamit gouvernement bu Sénégal, président de la République ak ministre des sports ci victoire bi nga xam ne am nañ ko, parce que ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ah, di ci ndokkeel tamit sénégalais yëpp, fàttewuñu kenn quoi, parce que sigil nañ ñu, sagal nañ ñu. Ah, lii dafay tax ñu siggi, parce que yàgg nañ ci topp depuis indépendance, mënuñoo fexe ba jël coupe. Donc Yàlla def nañu finalu ñetti yoon, troisième finale bi nag Yàlla wax ne ci la ñuy njëkk a jëlee coupe. Waaye yàgg nañoo am ay joueurs yu baax, yàgg nañoo am équipe, waaye génération bi, macha Allah, histoire dina bind ne génération ñoom Sadio Mané ñoo fi dem finale deux fois consécutive ak entraîneur local bi di Aliou Cissé, ba pare jël coupe bi. Mu nekk loo xamante ni nag lu neex la. Moo tax nag ñoom mérité nañ tous les honneurs. Wax dëgg Yàlla, lépp lu ñu leen defal rek mérité nañ ko, bépp récompense bu ñu leen jox mérité nañ ko, parce que ñun yàgg nañ ñu tooñ naan ñu: "Yéen, vous n'avez rien gagné." Xam nga Sénégal, yéen wax rek ngeen di def, surtout suñu mbokk ñag yeeg yooyu dañu doon tooñ sax naan ñu: "Un maillot sans étoile, c'est un maillot de bain." Donc yooyu yëpp yu métti woon la, mais ñii tey dindi nañ loolu yëpp tey. Donc c'est une joie immense boo xam ne sénégalais yëpp moom lañ am. Man mii tey kenn gënumaa bëgg Sénégal. Man Sénégal rek laa bëgg. Waaw, bi Sénégal gagné sax, defe naa ne sama ronkañ bi muy génn tayuma ko sax, xaw ma sax fu mu jógee, dafa jékki-jékki rek génn di génn nii. Voilà, léegi nag Guy Marius Sagna, ce grand patriote là, kooku lu ñu nekk nekk ci victoire di ko fêter, lu ñu nekk nekk ci joie, moom du tax ñu fàtte ko, parce que timit patriote la boo xamante ni lu mu man, man mii manuma ko, sama ay morom yu bëri tamit manuñ ko. Defe naa ne kooku ku ñu war a jox cër la, moom it ku ñu war a respecté la, mook ay yeneen moromam yoo xam ne yàgg nañ xeex pour Sénégal. Léegi su fekkee lii dafa am tam, xam ban président lañ am ñun, muy le président Macky Sall, xam ko ci wàllu politique bu salte, xam ko ci wàllu mauvaise gouvernance, xam ko ci wàllu reculer loo démocratie, xam ko ci wàllu jaay doole, ci wàllu tooñ, ci wàllu éliminer ay adversaires, xam gaayam yi ci wàllu détournement de deniers publics, rawatina nag spoliation foncière, comme ni ko Guy Marius Sagna waxee. Léegi bi mu waxee ne moom dafay jox gaynde yi ku nekk 50 millions, loolu baax na. Man suñ leen joxoon 1 milliard kenn ku nekk sax, mérité nañ ko, dama ciy d'accord bu baax a baax. Ba pare jox leen 500 mètres carrés à Diamniadio, ba tey d'accord naa. Jox leen 200 mètres carrés à Dakar, d'accord naa ba tey, parce que mérité nañ ko, parce que ñoom ñoo ñu indil Coupe d'Afrique. Waaye nag li ma jaaxal mooy Dakar moom xat na xat goo xam ne fu mu nekk nii man gisatuma fa espace boo xam ne mën nañ fa joxe 200 mètres carrés 50 personnes, parce que équipe bi, staff ak staff bi yëpp, joueurs yeeg ñëpp, boo leen boolee 50 personnes lañ quoi. Donc gars yi yàgg nañoo def njuuj njaaj, yàgg nañoo tappale, yàgg nañoo sàcc ci affaire yi suuf. Léegi comme nag sénégalais yëpp kontaan nañ, mën nañ ci profité ba jël suuf joxaale seen bopp ne équipe nationale la ñuy jox, defaale ci seen ay njuuj njaaj ak yooyu. Guy Marius Sagna loolu la doon wax, mu posté ko en français. Comme sénégalais yu bëri ñoom comprendre uñ langue française bi, boo ko waxee, waxuma la ak boo ko bindee. Léegi nag am ay nit ñoo xamante ni c'est des personnes mal intentionnées, nga xam ne ñoom man gisuma ban njëriñ lañ am Sénégal, wala ndax ñoom ñoo ëpp njëriñ Guy Marius Sagna ci Sénégal. Au contraire, Guy Marius Sagna moo leen ëpp njëriñ foofu, parce que Guy Marius Sagna Tëdd na kaso ay yoon yoon ngir Sénégalais yi, te teguñ ko fenn lu dul ci jaay doole, ci parce que dafay xeexal Sénégalais yi. Mu nekk xeex boo xam ne xeex bu noble la. Kon kooku lu ñu am am bànneex boo xam ne ci équipe nationale la jógee, du tax tey ay nit yoo xam ne tekkiwuñ dara jóg di ko diaboliser, ñuy toog di seetaan naan ay waaw heure bi mu ko waxee Lions yi kenn waru leen wax dara. Guy Marius Sagna ne parle pas avec les Lions. Moom waxam dafa leer. Remercier na Lions yi, wax na ne Lions yi lépp lu ñu leen jox mérité nañ ko. Waaye dafay alerter nag, dafay tirer la sonnette d'alarme, parce que kiñ ko seqal ñun xam nañ ko. Du équipe nationale day jël coupe tax ñu ne Macky Sall kenn dootu ko waxati dara wala kenn du waxati sa xalaat, mais nit ñi dañuy continuer di wax seen xalaat. Su ñu defee suñ fête ba pare ba remercier Lions yi, ah, amuñ seen fay, mais nag dañuy delloo buum ca mboy mboy ga. Xam nga, continuer xeex bi ñuy xeex ki nga xam ne mooy Macky Sall ci yorin bu bon bi nga xam ne moom la yoree Sénégal depuis 2012 ba léegi te teguwul ci yoon. Parce que tey bu ñu toppee plaisir bi rek, mën nañ dem ba fàtte yu bëri. Te wax dëgg Yàlla, Macky Sall nu mu yàqee Sénégal moo ay nitam yu mu àndal, am na yoo xam ne nag wax dëgg Yàlla ñun mënuñ kaa fàtte. Jàpp nañ fi ay nit, jaay leen doole, tëj leen ci kaso bi. Ñu ngi fiy def ay détournement de deniers publics, jaay doole, xañ ay nit ay seen ay carte d'identité, jaay doole, nangu ay suufu jàmbur. Guy Marius Sagna tudd na suuf yu ñu nangu yëpp ci ay dëkk yoo xamante ni dañuy ñëw fekk ay baykat, ñu jaay leen doole, ànd ak seen ay borom doole yu am xaalis en complicité avec l'État du Sénégal, nangu seen suuf. Loolu gis nañ ko fi ba tàyyi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax nag bu ñu tuddee affaire yi suuf, yoon la moom en tant que koo xam ne day xeexal Sénégalais yi mu génn, voilà, pour wax ci loolu, fàttali ne Lions yi bu ñu leen dugal mukk ci lépp loo xamante ni affaire spoliation foncière lay nekk, affaire ay boulimie foncière, ay njuuj njaaj ak yooyu. Mais nag comme li Youssou Ndour woy rek ne nit ku lay wut jéem jéem jotu la, dina xool fu gën a jege rek mu jaare fa pour jéem laa yàqal. Dafa am ay nit ñoo xamante ni tey soo mënee loo xam ne ñoom mënuñ ko, dañ la ciy iñaanee, donte ñoom ñoo tax ngay xeex. Te ñooñu di ko attaqué ñëpp, man dama gisut kenn ku ci def lu Guy Marius Sagna di def. Kenn amul kenn ku sacrifier boppam ndax Sénégalais yi pour dem kaso, ñu tëj la ci tëj bu jaarul yoon, nga bàyyi sa njaboot doo leen gis. Am na si ñu bëri ñoo xam ne tey bu ñu amoon poste bu Guy Marius Sagna am dans l'administration, dañ koy conserver, toog noppi. Te ay moromam yu bëri ña nga toog foofu di gis lu jaaduwul loo xam ne Guy Marius Sagna yàgg na di ko gis, di ko dénoncer, mu jaral ko mu dund ay injustice ak ay affectation arbitraire. Te ñoom ña nga toog tey ci administration bi, ci poste yooyu, di gis lu jaaduwul di noppi, parce que buñ ko waxee dañ leen di def comme nuñ def Guy Marius Sagna. Mais Guy Marius Sagna dëgg ak nekk patriote ak bëgg Sénégal jaral na ko muy gis ay mbir di ko dénoncer bay dund dund gu métti gii nii. Bu ko neexoon tey mu toog di neexal waa ministère de la santé, di tagg Macky Sall, di neexal directeur de la santé ba pour mën a am postam bu baax, yore oto mi rafet, am ay avantages, ay privilèges am, noppi. Moromam yi bëri ñu ngi koy def Sénégal, mais moom nekk patriote, bëgg Sénégal moo tax muy def lu muy def. Mais du Macky Sall en personne la contre, waaye doxalinu Macky Sall ak ñi mu àndal loolu la contre. Tax na nag ay nit di profité ci occasion bi, parce que Sénégalais yi instant bi cohésion nationale am na, te loolu la ñuy ñaan mu continuer. Ah, xam nga, ñu bëgg a profité di diaboliser Guy Marius Sagna ci ay wax yi mu wax yoo xam ne xalaatam la. Mais dañuy bëgg ñun ba duñ wax suñu xalaat ñun, mais yéen yéenay ñan? Ay Bamba Kassé di génn naan ay tu as tort, ces journalistes yi yoo xam ne des journalistes yoo xam ne tey réew mi bu doon tàkk wala muy toj ragal nañ sax jël position ndax di neexal président de la République. Aïssatou Diop Fall moom sama jigéen boobu, man li ma jaaxal ci moom, est-ce que moom li mu jàng mu ngi koy appliquer quoi, ndax mu ngi koy pratiquer? Parce que man mënuma comprendre nga nekk journaliste war a liggéey professionnalisme, mais yow heure boo toogee ci télé bi rek yow Day mel ni li nga jàng yow da nga kaa fàtte wala lan la. Mais Aïssatou Diop Fall, je te donne des conseils quoi. Xam nga, sois beaucoup plus professionnel quoi ci li ngay def, parce que Guy Marius Sagna bu waxee xalaatam, pour man boo koy tontu yow da nga war a indi ay argument, mais pas ngay nekk di attaquer ay attaque personnelle, ay dañ ko war a dàq ci administration beeg, ay il est c'est un fainéant yeeg, ay dañ ko dajaleel jëndal ko oto, ay xaste pour lan? Mais fii man ay nit bu leen neexee ñu dajaleel ma man jëndal ma oto, kan moo ci man dara? Seen xaalis la, ñoom ñoo ko moom. Loolu dafa xaalis bu lew la. Yow tey ñi lay seetaan ci télé bi di la bëggee, bu la sa ay fans bu leen neexoon tey ñu dajale, wala fans club TFM dajale jëndal Aïssatou Diop Fall oto. Mais contre Guy Marius Sagna ak nit ki di def loo xam ne yow mënoo ko, di mener ay combat patriotique, tax nga ne comme Sénégalais yëpp kontaan nañ, xaaral ma déverser sama haine ak sama colère ci moom, parce que yàgg naa ko guuxal. Ak man lan la ñuy gis ci Guy Marius Sagna di ko bañ? Guy Marius Sagna lan la koy Sénégalais di bañee? Man lan tax ay benn waay bu ñuy wax xawma ceddo nan, ah, ay nit ñoo xam ne c'est des opportunistes, ah, dañuy profité tey ci ay occasion di utiliser ay turu benn tarixa, xam nga, pour nekk quoi, pour nekk, ah, mais di attaquer gor ñi quoi. Nañ bàyyi nit ñi ñuy attaquer. Bu nit ñi waxee dara te yéen àndul leen ci, mais génn leen ngeen bàyyi diabolisation bi, ngeen tontu argumenté ne kii kat lu mu wax lii ak lii laa ci xalaat, waroo ko woon a waxee nii, wala lii mu wax fii d'accord ma ci ak moom. Mais dem ba naan ay day attaqué suñu xalifa yeeg. Guy Marius Sagna fan la mas a attaqué ay xalifa naan du tudd labbe yi? Mais et puis loolu jaxase la. Sénégal nan lañ fay nekkee di fa wax ay waxu chrétien ak waxu musulman, te loolu mosul am Sénégal. Ñun suñu dialogue islamo-chrétien bi dafa naturel, dafa naturel. Xam nga naan ay affaire lu tax waxul ci arrestation wu militaires yi nga xam ne sa kii ni Salif Sadio daf leen a jàpp en otage, ak ay du wax ci affaire rebelle yeeg, ah, maa ngi koy xaar mu wax ci. Xam nga, mais Sénégal vraiment ñun doy nañu waar, doy nañu waar. Te am na ñoo xam ne vrai man damaa gëm ne li fa nekk nii da leen a arrangé. Gis nga Macky Sall nekk gi mu fa nekk nii, am na ñoo xam ne bu ñu sañoon day continuer, ñu continuer di bénéficier wu ci état, ut ay xarit. Kooku may waxal Aly Ngouille Ndiaye la jël daf ko xaritam, xam nga. Te pourtant bi mu nekkee France da doon nekk di xeex xeex bu noble ba ñëpp kontaan ci moom, neex làmmeñ, mën a wax. Léeg-léeg dara am mu attaqué Macky Sall, dal ci kaw nguur gi. Mais bi mu demee ba siiw ci la profité rek, après ñëw xaritoog gars yi, defar affaire am. Léegi noppi na. Léegi ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon di xeex xeex boobu, ñoom lay jël tey di leen attaqué, di leen diaboliser, parce que léegi bokk na ci système bi, il est au cœur du système. Xam nga, mu ngi jot wàllam, mu ngi bénéficier wu. Léegi nag di attaqué gor ñi quoi. Xam nga, man je n'ai rien à reprocher à Guy Marius Sagna. Man pour man mooy bés bu defee nag loo xam ne waru ko def, parce que nit la, mook Ousmane Sonko, keneen comme ci mënti doon, dinañ am courage yu génn wax leen ne leen juum ngeen. Mais Guy Marius Sagna daal li mu wax dara nekku ci, dafay alerter te waxul dara lu ñaaw ci Lions yi. Voilà. Donc kon Guy, ñun ñu ngi sa ginnaaw, patriote nga, xeexkat nga, yàgg nga xeexal Sénégalais yi, di tëdd kaso, xam nga, ci xeex ay causes yoo xam ne yu noble la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.